أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallaf. Tey bokk na ci yenn warugar yi nga xam ne war na mukallaf, mooy wa yaxrumu alayhi lkadibu, fen day dafa araam ci mukallaf. Fen araam na ci mukallaf. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala, baat boobu di baatu fen, di baatu kàcc, di baatu wax lu dul dëgg, wax na ko ci alquran lu tolloog ñaari wala téeméeri aaya, fii nahu mi'tay aaya. Sunu boroom wax na, baamtu na ci alquran lu tolloog téeméeri aaya yoo xam ne yépp ci fen lay wax. Te yooyu yépp dafa ŋàññ fen. Yàlla wax subhaanahu wa taala ne fen boroomam fu bon rek lay mujj. Lan mooy fen? Fen mooy wal kadibu huwa al ixbaaru bi cheyin bi xilaafi ma huwa alayhi. Fen mooy nit ñi xabaar bi nga leen jox dafa wuuteeg ni mu amee, loolu mooy fen. Nga wax wax joo xam ne bi nga waxee wax ji dafa wuuteeg ni mu amee, fen nga. Sa doom nga ko wax, fen nga. Sa jabar nga ko wax, fen nga. Sa jëkkër nga ko wax, fen nga. Koo ko mën a wax ci dëkk bi, fen nga. Maadaama la nga wax wuute naag na mu amee rek, fen nga. Ci bàkkaar yu rëy la bokk, nga xam ne boroomam dafay sax safara, bu ko fa Yàlla dugalee du génnaat, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Yonent bi nee na innal kadiba yahdi ilal fujur, fen day yóbbu nit mu def ko kàccoor. Wa innal fujura yahdi ilal naar, kàccoore day yóbbu nit safara. Yonent bi nee na wa inna rajul la yakdib hatta yuktab inda Allahi kadab, nit du deñ di fen, nekk ab fenkat, nekk ci biir nit ñi di fen, ba ca Yàlla fa Yàlla tabaraka wa taala ñu bind fenkat. Laa ilaha illallah, kenn dootu bind sa tur, fenkat bi la ñuy bind. Lu tax ñu bind la fenkat? Dangaa tàmm ci suuf di fen, di fen ba waa kaw asamaan jàppee la ab fenkat. Yàlla na Yàlla musal. Mbokk yi, fen dafay lay yóbbu ngay ku ñu rëbb, ngay ku ñu dàq ci yërmande Yàlla. Fen day yóbbu nit Yàlla rëbb ko, du ci yem, waaye Yàlla soril ko yërmande. Alxuraan moo ko wax, xutilal xarraasuun. Borom bi nee na rëbb naa, soril naa sama yërmande fenkat yi. Inna Allaha la yahdi man huwa mushrifun kazzab. Képp kuy fen Yàlla du la jubal mukk. Mbokk jullit yi, ndax xam ngeen ne fenkat sàcc la? Sàcc bi gën a bon ci sàcc yi mooy fenkat. Alkazaabu lissun, fenkat sàcc la. Ndax sàcckat day sàcc sa alal, waaye fenkat sa xel lay sàcc. Day ñëw fena fena fen ba sàcc sa xel. Kon fenkat sàcc la. Sàcc alal lay yóbbu, waaye fenkat xel lay sàcc. Beneen ba ca tegu mooy fen dafa bokk ci màndarga naafiq. Képp ko gis mu nekk fenkat, ab naafiq la.
Yonent bi nee na màndarga naafiq ñett la. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, même bu jullee? Mu ne même bu jullee, même bu wooree. Wa in saama wa salla wa zaama annahu muslim. Bu jullee woor tamit ne moom jullit la tamit, ab naafiq la. Ñu ne yonent bi yooyu yan la? Mu ne iza xadasa kazaba, su waxee fen. Wa iza waada axlafa, su digee wuute. Wa iza tumina xaana, buñ ko wóoloo mu wor. Doomu ndey yi, mbokk yi ci Yàlla, fen bi gën a bon ci fen yi nag mooy fenal Yàlla, mbaa nga fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñëw na ci xadiis, yonent bi ne képp ku ma fenal safara nga jëm, te boo fa demee danga fa yàgg lool. Yonent bi nee na képp ku ma fenal am nga place safara. Fen ba ca tegu mooy nga fen nit ñi, nga nekk ab fenkat pour nit ñi di reetaan, ñu naan da ngay animé. Te looloo bari tey, ay fenkat yoo xamante ne day ñëw di fen rek, amoon na fi nangam nangam, di fen, nit ñi ree, nga defa ne loolu dara la, du dara, fekk musiba la, yaa ngi alak sa bopp. La ngay fen pour nit ñi di la xool, tourné ci yow. Bokk jullit di tey, loolu tax ñu war a defaraat sunu société, defaraat sunu biir kër yi, defaraat sunu bopp. Tey góor ñi dañuy fen, jigéen ñiy fen, papa yi fen, yaay fen, doom yi di fen, kër ga nekk këru fenkat, ñëppay fen. Daanaka léegi mag ñi ñooy jàngal xale yi fen ci yu ndaw a ndaw. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na soo nee sa doom demal nga ñëw ma may la, mu dem ñëw joxoo ko sax, yonent bi nee na yow ab fenkat nga. Benn boroom xam-xam demoon na jàngi. Bi mu demee ba yegg ci dëkk ba, mu gis sëriñ bi ko waroon jàngal, comme ku bees la woon xamu ko. Mu gis sëriñ ba yor leket di nax béy ba pour jàpp ko, naan ko bar bar, ba béy bi jege si rek, sëriñ bi sànni leket bi rek jàpp ji béy bi. Waa ji xool leket gi amul dara, mu ne ko waa yow da nga doon nax béy bi di? Mu ne ko waaw, dama ko bëggoon jàpp. Mu ne ko kon dem naa, damaa ñëwoon jàng si. Mu ne ko toogal. Mu ne ko déedéet, kuy feni gàtt, kuy feni jur, kooku day fen nit. Comme yow fen nga béy bi, su ma toogee ay fen dong nga may jàngal, yow sa mbir jubul. Laa ilaha illallah. Xool leen ñooñu. Julli dafa war a yar boppam, làmmiñam di génne dëgg ak lu mu métti métti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waxal dëgg lu mu saf-saf, lu mu métti métti. Mu ne même buñ lay rey waxal dëgg. Doomu ndey, xam ngeen ne tey li yàq sunu société mooy fen, wax lu dul dëgg. Kuy fen jabaram, kuy fen boroom këram, kuy fen ay doomam, kuy fen njabootam, di fen ay mbokkam, nekk ci rajo yi fen, nekk ci télé yi fen, nekk ci portable yi fen, di yónnee nit ñi ay audio di fen, di fenal Yàlla, di fenal yonent bi. Lii ku ko def Yàlla nee na, li yonent bi nee na, fekk dara du ci dëgg. Dañ leen góorgóorlu, dañuy dee, dañuy dajeek suñu boroom, dañuy dugg bàmmeel, danañu njaganaayoo suñu ndeyjoor, danañu wéet ñun kenn ci biir bàmmeel. Su fekkee ay fen dong lañ fa yóbbu, sunu àdduna yàqu na, sunu àllaaxira yàqu na. Mbokk yi, àtte fen mooy dafa xaraam. Jullit du fen. Fen lislaam daf koo ŋàññ, lislaam daf koo dàq. Lislaam nee na fenkat du am yërmande Yàlla. Fen baaxul, kenn bëggu ko. Waaw, lu ñaaw la. Fenkat kenn du ko dëggal, même bu waxee dëgg. Boo tàmmee fen, boo waxee dëgg sax kenn dootu la dëggal. Man ngaa nax nit ñi benn seconde, waaye mënoo dëkk ci di nax nit ñi bis bu nekk. Nga dee ci dëgg moo gën nga dund ci ay fen. Nga dee ci dëgg. Al mawtu ma sidq xayrun min al xayaati ma al kadibi. Nga dee ci dëgg moo gën, mbokk yi, nga dund ci ay fen. Nit ñi ki ñu gën a bañ ci àdduna mooy fenkat. Fenkat doo ami mbokk, doo ami xarit, ndax mbooloo moo dugg, pénc moo dugg tas ko. Pénc moo dugg tas ko, mu nekk musiba. Ñun ñëpp ñu war ko sori.
Jikko ju ñaaw ju lislaam ŋàññ, donte ne benn baat la sax waroo koo fen, melute ne benn baat la. Kon sunu dars tey moo doon wa yaxrumu alayhi alkadib, araam na ci mukallaf muy fen. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu soril ñu jikko boobu. In aradtu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.